Pastef ak Guy Marius Sagna, te ñoom ña nga des ba léegi sa Assemblée nationale.
Waaw, mooy sànq li koy junj, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dañu seetlu ci yu bëri, ah, parce que Mame Mbaye, da ngay fàttaliku coalition bi ñoom Barthélémy Dias defoon, nu mu tuddati kii, Sàmm Sa Kàddu. Xool manœuvre yi ñu teg yëpp pour vraiment néewal doole coalition boobu noonu ci biir élection yi. Boo ko fàttee, ah, c'est-à-dire que dañoo nekk ci jeu politique boo xam ne yëf yi dafa war a doon affaire u ndaanaan. Du arme bu nekk rek nga war a utiliser jëmale ko ci sa adversaire politique. Parce que lii moom, moi je crois que amul sax lu ne fàng kenn du ko jeex. Du nee nañ xaw ma Barthélémy Dias cas bii la. Léegi bu ñu gisee cas boobu kay ci assemblée, loolu kay amul werante, Mame Mbaye. Nañ ko appliquer. Mais du loolu, Mame Mbaye, xam nga lu tubaab di wax, dafa am benn borom xam-xam tubaab, Montesquieu, ñu bëri xam nañ ko. Bu ne l'esprit des lois, esprit des lois mooy la moo sabab loi yi, leen tax a jug dëgg-dëgg. Parfois nag bu problème interprétation di am sax, da ngay xool, Mame Mbaye, la mooy esprit wu loi bi, loi bi la moo ko tax a jug. Mame Mbaye, boo basé woo foofu rek, di nga xam ne lu bëri li ñuy def nii du yoon. Jëmale ko ci Barthélémy Dias, parce que yow lu yàggul rek di ñoom jël nañ nguur gi depuis avril xaw ma la ñu installé, mais pendant tout ce temps, yaa may dégg, amul benn sanction boo xam ne jël nañ ko jëmal ko ci Barthélémy Dias. Wala lii lépp politique moom moo ko andi. Mame Mbaye, bu ñu yemoon ci Assemblée nationale, nga ne xëy na sax justice la ñuy doxal, mais ñu toog ba si yàgg ay directeurs généraux taxaw ni ñuy waxee ci pour jël poste Barthélémy Dias ci mairie de Dakar, nga xam ne donc lii lu ñu fanaanoo la, lii ay manœuvre souterraine la politique. Léegi nag loolu amul solo, parce que sànq maa ngi gis jëwriñ gi gàlloo wàllu justice, Ousmane Diagne, que nous respectons beaucoup, parce que am na réputation boo xam ne amoon na ko Sénégal avant muy nekk ministre, que ne kii kat, comme ni ñu doon wax, je serai le procureur de la République. Kon boo nekkee ministre de la justice, da nga war a nekk le ministre de la justice de la République. Te boo nekkee le ministre de la justice de la République, bañ a doon ministre bu jeng ci Pastef, moi je crois que affaire Barthélémy Dias bi nii waroon nañu ko xoolaat, parce que ni nga bindee kii nu mu tuddati assemblée bi pour ci cas Barthélémy Dias, waroon nga bind tam cas pour ci ki nga xamante ni moo di bokk Pastef. Mame Mbaye, de manière générale, moi je crois que fii y a une régression sur le terrain des acquis démocratiques, sur le terrain des droits de l'homme depuis l'avènement de ce régime. Nañ ko wax, duñ ko wax sax te dee, dañ koy wax ne leen xujj di leen xool, dañ xujj di leen xool. Ku nekk boo wéetee xam nga li ngay def.
Lu am solo.
Ñi ngi jëw di jéem a néewal doole presse bi, loolu lépp ci la bokk, Mame Mbaye, mooy genre dictature bu ñuy instauré. En même temps xool, dañuy développer benn presse boo xam ne bii dafa benn presse boo xam ne bu leen faral la wala di néewal doole ñi nga xam ne waxuñu ñu far wala faruñu, ah, parce que comme ñun bu ñu toogee ci ëtt bi, mais lépp lu ñu gis dañuy wax. Bu ñu gisee bu baax ñu ne baax na, mais nag comme lu ne fàng kenn du ko jeex. Bu ñu gisee saafaan ba ñu ne baaxul, bu ñu gisee télé fépp, télé partout, ñu ne lii ab télé la. Tey ëttu yéenekaay moom la ñu xëyee, lu ñu gis rek la ñuy wax. Mais ñoom donc ñu ngi déewal néewal doole seen adversaire politique, ngay jéem a néewal doole nu mu tuddati presse bi. Moi je crois qu'il faut faire très attention, parce que aucun dirigeant au monde depuis Alexandre le Grand n'a su relever le défi contre ce peuple en voulant instaurer, orchestrer une dictature. Il faut mettre fin à toute velléité de dictature. Nga Sénégal gi, on vole depuis des siècles. Nit ñi kenn mu leen ngalaab, dañuy wax ba géej gi fer ba xotteeku ba teppeeku. Donc ku ko xam rek muy jàmm, sinon nag luy tooy ci yow lay jógee de. À bon entendeur salut, magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko, dañu leen di avertir rek.
Très bien, loolu moo ñu may ñu waxtaanee wér-gu-yaram. Équipe municipale bu Pikine Ouest, bëgg-bëgg moo di relever plateau médical bu commune ba. Def nañu si ay jéego nag, jot nañu équipé yenn ci ay poste de santé yi fa nekk, ñett ci ay poste de santé ci ay équipement dernière génération, ñu xayma ko ci 24 millions suñu koppar. Maire ba nee na bëgg-bëgg moo di feebar faju yomb sa Pikine Ouest. Cheikh Diop ay kàddoom wax nanga ko bakka yokku.
Relever le plateau médical, parce que loolu mooy sunu mbébét, loolu la population bi soxla si ñun. Mën a def de telle sorte que ñu mën a yombal l'accès aux soins de qualité donc à la population. Defoon nag benn saytu, saytu bi ñu ngi ko jëmale woon ci poste de santé yi. Mooy analyse bi ñu ci def moom mooy poste de santé yi soxla nañu ndimbal. Li ko waral mooy dafa am ay charges yoo xamante ni muy surtout les charges prioritaires ñu mën ko fay. Ñu def de telle sorte que ñu apporter des investissements. Investissement yooyu nag moom mooy permettre ñu relever le plateau médical. Ci nga xamante ni am na lu ñu bëggoon faj, mënuñu ko faj ci poste de santé bi, désormais ñu am équipement yu leen permettre ñu def ko ci poste de santé bi, améliorer la qualité du service médical. Mais tamit loolu moom mooy permettre en ricochet ñu mën a financièrement stable.
Alliance nationale des communautés, ñoom jot nañu jëmmal seen 30 at yi nga xam ne judd nañu ko ak léegi, amal si ab ndaje bu nga xam ne dañ ci dajale ñi nga xam ne dañu yëngu it ci wàllu kër docteur si seen journée de convergence communautaire boobee. Jël nañu engagement ci kanamu nguur gi ne kon dinañ ko gunge ci xeex bi nga xam ne ñu ngi ko sumb ngir jële fi jàngoro yi sida gi, waaye discrimination, maanaam nañuy beddee ña amee jàngoro ji. Docteur Kiné Ndiaye moo fi teewloon ministre de la Santé, jot na ca yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko Tidiane Diallo.
Ak yelleefu doomu aadama, Alliance nationale des communautés pour la santé daf ci yàgg jublu, yàgg xeex pour àq ak yelleefu doomu aadama ak genre, ñu koy dugal ci politique nationale de santé yépp. Mais lu ñu seetlu mooy ministère de la Santé da ko teg moom tamit ci diggu xeexam. Ci vision Sénégal 2050, gis nañ ne capital humain ak équité sociale dafa nekk ci diggu xolu stratégie boobu. Moo tax droits humains dañ ko nar a xeex. Am nañ ci ay résultats yu baax a baax, ndax fajum jàngoro sida, fajum tuberculose ak hépatite, wax dëgg Yàlla, stigmatisation ak boddi ak beddi bëriwu ci.
Dund gu mucc ayib, maanaam relever défi régime alimentaire sain en tout cas ci Afrique. Looloo tax a jóg projet Repère bi nga xam ne lancé nañu ko fii ci diwaanu Ndakaaru. Loolee nag liggéey la bu nga xam ne nañ ko lawal ci réewu Afrique sow jant yëpp. Nag démb seen ndaje mi mu nekkoon si teewaayu Ajaratu Aïcha Ñing, Mamadou Barxam.
Bari na ñuy ànd ci coppite lekk gi, ñu wër ko soppar ñi.
Ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément. Wàllum jàng mi ca Kolda, forum de l'éducation la ñu fa amal ci teewaayug inspection d'académie ba. Lañ sa bëgg moo di nag ut ak saafara ci wàllum njàng mi ak nag résultat baccalauréat ba nga xam ne moom moo fa ruusandi. Ñu gis ne kon académie bu Kolda moo nekk sa ginnaaw, maanaam moo jël ndadda ci jongante baccalauréat bi. Directeur de l'enseignement moyen secondaire général teewloon fa ministre de l'Éducation nationale ne faaw ñu def ab ndëpp nag xool bu baax ani lan mooy gàllankoor gi. Papa Kandji lay wuyoo ay kàddoom ak Papa Kadiali Badji.
Mais da ci am partie bu am solo bu muy jouer ak programme yi. Loolu moo tax bu inspecteur bi académie ñu andi ko fii yàggul mu ñëw mu xalaat lii, day wane ni moom gis-gisam dafa méngoo ak gis-gisu ministre de l'Éducation nationale. Di profiter aussi di remercier gouverneur bi, ndax gouverneur xam naa ne activité ni mu am solo moom moo tax moom ci boppam moo ñëw jiite ndaje bi. Boo gisee ni muy waxee tamit nga xam ni kii am na xam-xam ci mbir mi, xëy na sax jotam da ko mel nekkoon sax mënoon ko boole ci atelier yi. Di wax ni ministre li tax mu wax ma naa ñëw fii da di activité bi dafa am solo. Am na yeneen activité yu ministre organisé, mun ma lépp loolu def na nga ko bàyyi nga dem Kolda, ndax Kolda il faut ñu jàppale ko. Ñun nag ci turu ministre bi moom lañ fi ñëwee, ci turu ministre bi ñoo ngi xaar conclusion yi, ñoo ngi xaar li forum bi di tënk. Incha Allah pour ñu doxal ko, ministère bi dina ci taxaw bu baax a baax a baax.
Simon Pierre Faye, ñu waxtaanee Convention des jeunes reporters du Sénégal. Dañ doon jaajëfal dara jàll ay doyen ak ay doyennes yu nekk ay kàngam en tout cas ci métier mi. Dañu organiser démb ñeenteelu édition journée sargal nationale de la presse. Mi ngi Maram Ndiaye, moom mooy président bu Convention des jeunes reporters, jot na caa yëkkati ay kàddu, ñu teewlu ko ak Mohamed Diop.
Particularité bi mooy dafa doon événement bu am solo pour ñun convention bi. Mu doon loo nga xam ni dañ ko tëxëñ suñu agenda at bu nekk. Maintenant bi mooy quatrième édition ñu koy def. Lu ko tax a jóg nag mooy dañoo gis ni Sénégal dañuy faral suñuy sargal doomu aadama, dañuy bàyyi ba mu dëddu àdduna ñu daal di koy def. Ñun nag ñu ni déedéet, dañuy initier sargal boo xam ni si ba ñuy dund la ñuy woo suñuy doyen wax leen gàcce ngaalaama. Parce que tey su ma mënee taxaw fii, micro yi yëpp tim ma, caméra yi yëpp tim na, c'est parce que ñoom Mama Diatou Cissé ak ñeneen ak ñeneen ñoom ñoo xàlloon yoon bi. Mu ñëw nag si jamono bu ñu neex, ndaxte xam ngeen ni ren jile la ñuy màggal 20 atu convention. Mu doon kuréel bu nga xam ni la xa tax a jóg mooy tàggat, mais dañoo gis ni faw ñu boole ci également conditions de travail des reporters, ndaxte gis nañ ni ñu ngi souffrir ci rédaction yi. Exemple bu ñu jël rek mooy E-Media.
Parce que ñoom ñoo yuuxu 5 weer yoo xam ne fayuñu leen. Mais xam naa ni soo demee ci yeneen entreprise de presse, ñi ngi ci situation boobu wala boog ñi ngi ciy dugg, mais yuuxooguñu te dinañ yuuxu. Balaa lool nag di jot, moo tax ñu woo nguur gi. Ñun dañ leen di tàllal suñu loxo comme ni ñu ko defee woon. Bindoon nañ baxaat bataaxal président de la République, wax ko suñuy jafe-jafe, wax ko jafe-jafe presse bi. Tey itam dañ koy tàllal suñu loxo, mu ibbil ay buntam patron de presse yi, ñu toog waxtaan, parce que guerre boo musta gis ci àdduna wërngal képp, ci table waxtaan lay mujjee.
Mu di initiative bu am solo, mu di sargal doyen ak doyen yi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi.
Gis naa benn regain d'intérêt boo xam ne wala beneen xar kanam goo xam ne Convention des jeunes reporters bu Sénégal def ko wone, notamment bi fi mi ngi Marème nekkee ba léegi ak bien sûr.